أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رقه جايا لدقائق العلوم وللغوامض وصيرني فهم حتى أشاهد الذي قد كمنا من علمك النافع ذلك المنى. Barke Borom Tuuba. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, dellusiwaat nanu ak yéen ci waxtaani xasaayid yi ñu jagleel xasida Sëriñ Tuuba yi. Te nag ñu bëgg a waxtaane xasida Tuhfatul Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin, muy xasida goo xam ne xasida tawassul la, sëriñ ben ko taalif di ci tudd turi gaañu baax ñi ci yenent bi ak xulafaul arbaa ak borom mazahib yi ak ay góor Yàlla yu baax, di ñaan Yàlla ci seen barke, ci ku ci nekk la nga siiwe woon. Sëriñ bi di ñaan boromam, di ko tawassul ci seen ay tur ak seen barke ak seeni ngëneel ak lañu liggéeyal Yàlla. Xasida Tuhfatul Mutadarrin, sëñ bi ko taalife woon ca Tuuba ca at yu njëkk ya. Loolu ñoo ngi ko nangoo ci Baay Sëriñ Jóob, imam bu Kawlax. Jamono jooje ca la ko sëriñ bi taalife woon ca Tuuba. Moo ngi ko taalifit ci Bahrul Rajaz. Bahrul Rajaz gi nga xam ne sëriñ bi taalif na ci lu bari, rawatina téere xam-xam yi ak yenn ci xasida yu mag yi, comme Jaalibatul Maraaxib, Nuuru Daarayni, Mafatihul Bichri, Xadaayiqul Fadail ak yu nu deme. Xasida gi sëriñ bi Tuhfatul Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin la ko tuddee. Dem na it ba ci 58 bayit moom xasida gi. Sëñ bi ko tàmbale ci turu boroomam, muy bismillahi rahmaani rahim. Li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne mbir mu am solo mu nekk, buñ ko tàmbalee te tàmbalee wuñ ko turu Yàlla, day dog, du àgg ci Yàlla. Am na jëmm ju toog ci kanamu Yonent bi alayhi salaatu wasalaamu, bëgg a tàmbale mbir, dal dina taasan li seytaani, boo xun ma seytaane, seytaane Yàlla na toskare. Yonent bi ne ko déet, boo waxee loolu day ndamu, ndax day xam ne sonal na la ba nga di ko ñaanal mu toskare ngir nga noppalu. Dangay wax bismillahi rahmaani rahim, da koy xatal ba mu daw. Sëñ bi day tàmbalay xasidaam bismillahi rahmaani rahim, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamee ne wax na ne jaayante na ak boromam ci di ko liggéeyal ci poésie ak prose, ci woy wu ñu wesar ak woy wu ñu nos. Daal di teg nag turu xasida ga ak la ko tax a jóg, muy at tawassulu bi asmail mufaddalina. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Haza wa inni alyawma zu tawassuli lahu bi asma'i zawi tafadduli. Sant boromam, kañ ko, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli guy sax ba faw. Moom moomu nga xam ne bu nu séenee njub moo ko fesal, yëkkati ko ba ca kaw. Sunu sang la muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Julli googu ak sëlmal googu wala xéewal googu ak mucc googu teranga googu na jàll ba ci ñooñam ñaak saxaabaam ya ña nga xamee ne ñooy boroomi may kilifa ga Yàlla. Maa ngi tàmbale dëgmal sama yitte, te mooy tawassul ci sunu jëm ci sunu borom, jaaree ko ci turi ña nga xamee ne moo leen jox nga neel ñu gën. Fa qultu yaa qaribu yaa mujibu salli ala allazi bihi tujibu waqbal bihi nazmi haza ya karim wa hab liman bihi yunaji ma yurum. Rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lighfir zunubi wakfini rajima wa kum bi musa wa bi jahi Isa waqiyani dunya wa uxra buusa wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi, alayhi xayru salawatillahi, thumma alayhim liyahab imana qad sahaba lislaama wal ihsana. Ma daal di wax sama yitte: yow suñu boroom, Yow mi nga xamee ne yaa wax ne jege nga xolub jullit ba gën koo jege ñaari caaxee ca jàpp. Yow mi nga xamee ne yaay aji wuyu ak ñaan, ndax xarib ak mujib des na leen di dendale lu bari. Kon jullil ca ka nga xamee ne ku la ñaan ci moom nga wuyu ko, te nga nangu sama wuy wi yow mu tedd mi, te na nga may képp koo xam ne day diyanteeg yow jël sama xasida gi jaare ci nanga ko may la muy sakku. Yow suñu borom, ci barkeb Seydina Nuux maa ngi tawassul di la ñaan ak Seydina Ibrahima alayhi salaatu wassalaamu ak njëggal ci sunuy bakkaar, ak nga fegal nu it noon ba ñu dàkku ci sa yërmande mu Iblis. Seydina Musa alayhi salaatu wassalaam ak Seydina Isa maa ngi jaare ci seen barke di tawassul ci ñoom di la ñaan yow suñu borom nga fegal ma mbas, fegal ma ay, fegal ma tiis àdduna ak àllaxira. Ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaamu maa ngi jaare ci moom ak saxaabaam ya di la ñaan nga may ma gëm gu sax dàkk muy imaan, islaam gu sax dàkk muy jébbulu joxe si lépp, ixsaan gu sax dàkk mooy loo romb mu rafet. Bi xurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiqi bi xaqi uthmaana aqi nuurayni wa bi aliyin walidi sibtayni habliya fi dunyaaya ma uxraaya annuura wal uluwa wal mazaaya bi xaqi talxata wa bi zubayri wa xaqi saadin najini min dayri wa bi saidi wa bni awfin najini min kulli ma axaafuhu min fitani wa bi abi ubaydata julub ma yufid ila janabi wakfi anni ma yubid. Sunu borom may ma ñaan naa la ci barkeb Seydina Abu Bakarin as-Siddiq nga xam ne moo njëkk a dëggal Yonent bi alayhi salaatu wassalaamu, dëggal ko it ca Isra wal Mi'raj ba tax loola tax ñu tuddee ko as-Siddiq. Seydina Omar al Faruq mi nga xamee ne bi mu ñëwee la lislaam yëkkatiku nëbbootunu di julli, nga xam ne ci ñëwam la dëgg ak ay caaxaan taqalikoo ba tax aw turam di al Faruq ñu ko koy dàkkantele. Nanga ma ca may ci ñoom ñaar ak sellal akuk dëppale. Ci àq Seydina Osmaan mi nga xamee ne denc na ñaari doomu Yonent bi ba tax ñu tuddee ko an Nuurayni, Zun Nuurayni, ak Seydina Ali mi nga xam ne moo njëkk a jural Yonent bi ay setam ci soxna Fatimatu muy Xasan ak Xuseynu. Maa ngi lay ñaan nga may ma ci sama àdduna ak sama àllaxira leer akuk jëm kaw ak i may. Ci xaqi Seydina Talha toog Seydina Zubayru ak Saad, na nga ma musal yow suñu borom ci ay lor. Ka ñu wax Saad ak Abdurahman ibn Awf, na nga ma musal ci seen barke ci lépp loo xam ne lu nuy ragal la ci ay fitna. Abu Ubayda Amir ibnul Jarrah, na nga ma may ci barkeem, bijjil ma, xëccal ma ci barkeem lépp luy jariñ ba mu ñëw ci sama pays, lépp luy alake it na nga ma ko fegal ci barkeem yow suñu borom tabaraka wa taala it.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte.